Sëriñ Mbàkke Buso moo jàggi saytaane daane. Farataak sunna daawu leen jaawale. Sëriñ Mbàkke Buso moo jàggi saytaane daane. Borom tasawuf la, ku sell ay jëf la. Sëriñ Mbàkke Buso borom xar baax la, ku sell ay wax la. Sëriñ Mbàkke Buso ka nooyoon lewet ta neexa àndal. Ta sàmm ay waxam ta neexa dendal. Daa dëddu woon addina ba far ko def am noon. Daa soppoon alxuraan daan ko wàcceew yoon. Sëñ Mbàkke Buso daa soppoon lislaam ba far ko def muy wettalam. Te gëm Sëriñ Tuuba ma doon ab sëriñam. Sëñ Mbàkke Buso lislaam da ko jooy ba far wakiilu. Ne asbuna Allahu wa ni'mal wakiilu. Addey sëñ Mbàkke Buso.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Kii topp Mafatihul Bichri, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara. Ñoo ngi fii ci màggalu Guédé Bousso, jàkkaarloog sang bu tedd bi Seydina Omar, borom taxawaay bu réy bi ni Seydina Omar ibnul Xataab. Xam naa ni ñu ko daan defee at mu jot rek, Sëñ Xaadim Bousso mi nga xam ne mooy suñu lépp, bu ñëwee Guédé rek faaw ñu ñëw leen ba ci sëñ Omar, mu yëkkati kàddu yi nga xam ne moom daan yëkkati. Kon moom la ñuy taataan rek incha allah, di ñaan suñu borom yàgg la fa fekk at yu bëree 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 bëri ak si.
Asalaamaaleykum yéen mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu bu baax, te leen sant, te leen gërëm, te leen xamal ne bés bii leen tax a jóg muy bésu Sëñ Mbàkke Buso. Sëñ Tuubaa defal na ko loo xam ne defal ko kenn. Sëñ Mbàkke Buso, Sëñ Tuubaa defal na ko lu mu defalul kenn, ndax nit amut lu mooy boppam. Ginnaaw jëm boppam ji, bi mu wooyee sëñ Modou Moussa ba mu ñëw, mu ne ko la daan am bu amee yow teg ma sa loxol Baay Mbàkke Buso, te bu mu ab tubaab tiim fañ koy denc, fañ koy defee la, waaye waxut ne bu faatu bu ko tubaab tiim, déedéet, fañ koy denc la wax ne bu ko tubaab tiim. Loolu ñiy wax dañoo wax te xàmmewuñu ne ba loolu amee gannaaw ci résidence wala nekkoon, sëñ Modou Moussa dafa daal di ànd ak sëñ Balla Coro dem ca commandant bi, wax ko xibaar bi. Commandant bi boobu tubaab yi fi ne, ñu ne ko nag loolu demut, ay manière am la, yàgg na koo def ba noppi def defaat. Mu leen noppi na, daal di woo benn docteur mu ànd ak commandant bi ñëw xool ko, commandant bi xool ko, docteur bi ne ko am na. Commandant bi loolu nangu. Bi mu nangoo, sëñ Modou def ci xel, bëgg na ko andi te bëgg ko wax tubaab bi. Daal ne tubaab bi kër gi day xaalis bare nga fa ne, kees yeeg gaal yeeg lépp ak romb jaan yi bu ci ne xaalisam fees, dama bëgg nga rojal ma ko lépp yóbbul ko ca résidence bi, ndax mbooloo mi fi daje suba. Xam nga tubaab boo ko ne xaalis boo xam ne xamul nu mu toll, tubaab bu déggee turu xaalis day gëlëm, day gëlëm, day def tem mu taxaw. Loolu la ko sëñ tubaab ne, tubaab bu déggee turu xaalis rek day taxaw, bu ko fekk muy dox day taxaw. Tubaab bi na ca loola. Sëñ Modou it moom daal di profité nag moom woo sëñ Basiiru ne ko yóbbu leen, te boo demee ñu jox ko sëñ Mbàkke. Ka ñuy wax Abbas Bousso, sama nijaay la, moog sama yaay bokk. Sëñ Seexoo ko jur, magi si, ne ko magi sëñ Mbàkke ko jur. Waxtu wu dee moom dana mën a gis baayam. Bi sëñ Abbas dawalee oto bi ñëw taxaw ci buntu kër gi wàcc, fekk na sëñ Mbàkke wàcc ba kaaro ba jëkk ba toog seen toog ca foor ba. Waaw, sëñ Abbas ak si mu ne ko Abbas, mu ne ko ban Abbas, mu ne ko xanaa ku baax ki ngeen andi. Mu ne ko waaw, mu ne ko nam ma ko waxoon dafa daan du agsi fii, jógoon dem, nga xam ne de toogaatut, dafa daal jóg wuti oto bi. Sëñ Blaat da koo leer, sëñ Blaat dafa wax ne bi ñu andi sëñ bi tëral ko, wooye sëñ Mbàkke, sëñ Mbàkke ñëw taxaw, mu ne kilifa yëpp, sëñ Ablaat dafa ne kilifa yëpp a ngi teew. Kur sëñ Modou Moussa du sëñ Gaawaan du Seex Ibra Faal teew na. Noonu la ko sëñ Blaat leer, mu ne ñooñu rek ñoo teewut, waaye ñëpp kilifa yëpp teew. Nee na ñu ne xaram kenn waxut. Nee na sëñ Mbàkke daal ne seet seet na ñoo kat yër taxaw ci bépp gi woon ci biir jumaa ji, dar ci gannaawam, daal di dox 12 jéego, def ni tànkam ne fii la ma waxoon, fii la ma waxoon.
Fii la ma waxoon.
Ñu gas jot benn ëkk. Sëñ Mandumbe ne ah, ëkk bii de ba mën la ko fi sëñ bi defaloon guddi.
Allahu akbar.
Guddi daana ma ak sëñ bi noo ànd ñu dem fa kër sëñ Souhaïbou, fekk gar bant bi sëñ Tuubaa Seex Ibra la ko daggaloo ci armée bi. Jëfante na, xam nga ñoom borom bagage lañ, jëfante na garab gi sax. Moom it sëñ bi jublu koo sànni, bugg koo wan ne ko sëñ bi dafa ko yóbbuloo ci côté kër sëñ Souhaïbou ndax bañ ma foog ci dara. Ba am bés nag sëñ bi ànd ak sëñ Manu bi guddi ne ko fabal bant bi, mu fab ko, ñu dox ba ne ko gasal fii, mu gas. Mu ne ko lu yàgg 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 boobu lépp ab tàkk naan fay fay rek la daal, lu yàgg yàgg bu mu feeñ. Daal dina kek bañ tàmbalee di gas ba jot ak sëñ Manu bi ne maa la ko sëñ bi def loolu, waaye waxuma lu jublu nag. Di defar def defar ba nga xam ne bii ba bëgg cee def rek a des. Sëñ Mbàkke dégg Ibrahima Gueye moon ci jàkk ji nodd. Waaw, mu nekk Tuubaa dégg ko daal di wax ne ah, sama sang bu baax bii de, sama sëriñ bu baax bi tëdd fii de, ne woon na ma Mbàkke bu sa looy def ba déggum nodd bàyyi ko te joxe waxtu bi. Defar la ñuy julli. Ñu defar ñu julli julli ba àgg. Bañ àggalee mu daal di ne bisimilah. Ba ñuy def bay xam ne saa ngi dama sëñ Daam Abdourahmane Lo daf ne bërët xaacu te jar na ko. Ne ko mu xaacu sëñ Mbàkke daan sëñ Abdoulaye nee na sëñ Mbàkke daan ne bërët. Mu ne keroog kàddu sëñ Mbàkke moo ko rajo yam. Daan na ko Abdourahmane, man ak yow ak Mandumbe mii ba nu sëñ Tuubaa di yar bisu tey ji taxaw na. Ñëpp di nem, ñëpp di nem. Mu def ba mu àggalee fa saasa sëñ Daam moom daf ne ah, du ma cagaw de, du ma cagaw. Ku doy sëñ Tuubaa yaa ma doy, te muy dëgg nag. Ku doy sëñ Tuubaa, mu ne ku doy sëñ Tuubaa yaa ma doy. Jaayante ak yeneen kilifa lu mat juróom-ñaari kilifa. Sëñ Mbàkke daa leen di ñaanal ñu ko bi mu amee weer ak nangam, xam ne sëñ Mandumbe moom bi mu jébbalu jox na sëñ Mbàkke ab junni, junni bi sëñ Mbàkke da ko denc. Ba convoqué leen nag ànd ak ñoom dem sëñ Modou. Ñuy sëñ Modou Sam, mu ne ko moom Modou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko sa taalibe bàyyi ngi nii. Daal di taalibe yéen seen doomi sëriñ a ngi nii. Ne ko Mamadou Moustapha, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko su ngeen jaaree tànk yi seen baay jaaroon, nu topp leen, nu topp leen. Su ngeen ko jaarul daan leen warmaal de ngir jëmmam, waaye duñ leen topp. Doomi Sëñ Tuubaa yi la waxal loolu. Ñu daal dem mu dellu si, bi mu dellu see tuuti ñu ne ko waa kër Maam Mor Anta Sali kat ñëpp ña nga fa, doom yi wane ne sëñ Modou seen doom la. Ku ne daggu kees toog ak sa mbooloo. Sëñ Mbàkke yi jóge fii mu ne mu daal ne diw doom Maam Mor Anta Sali yëpp ku si ne mu jaar sa tur ne la diw diw. Yow mu leen da ngeen xam ne sëñ Tuubaa li mu yor jëlewu ko ci Mor Anta Sali, moo ko defal nii boppam. Ne ko Mor Anta Sali nag ba mu faatoo lam fa bàyyi woon séddoo woon ngeen ko, merasoon nañ ko, séddale ko. Te sëñ Tuubaa mii da leen a bàyyi woon boppam, da leen a bàyyi woon wàllam, jël toon wàllam. Kon nag nit bu fi bàyyi ko am taaw bu am 40 at te dañu réer, lu toppoon bàyyi mën na koo topp. Na ñëpp topp ci Mourou Moustapha. Yéen ñi nag, yéen ñi Mor Anta Sali jur, sëñ Tuubaa kenn ku ne defal na loo xam ne Mor Anta Sali ma leen jur mënalu leen ko. Diw sëñ bi sañsal na la barab sangam, defal na la mbooloo sangam, def lim yëpp ba ci sëñ Masamba. Kenn ku ne daal jóg bàyyee sëñ Modou kër.
Xaw ko gàttal, Lamp Fall kii Touba TV dañoo ñëw.
Waaw, baax na, dégg nga, dégg nga loolu ñoo xam ne sëñ Mbàkke daal li ko sëñ Tuubaa defal daal defalu kenn. Sëñ Moustapha, sëñ Moustapha am sëñ Masamba am na bés waxtaan sëñ Mbàkke mu yàgg mu fëgg dënn bi ne ma sëñ Mbàkke bu li ko sëñ Tuubaa defal defal ko kenn, sama baay bi ma jur ñëpp a ci yem. Waaw, sama baay bi ma jur ñëpp a yem. Li sëñ Mbàkke defal sëñ Tuubaa, li sëñ Tuubaa defal sëñ Mbàkke defal ko kenn ci
Ñaanal la rajo Bichri TV ak Leeral.
Maa ngi ñaan nag ci daraja bis bi kii ngeen fi tax ngeen teew fi am yokku.
Amiin.
Wér te bañ a am benn ndog.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Àddina ak àllaaxira, te suñ jëf yëpp nag ñu jox ko Sëriñ Tuubaa rek, suñ lépp di Sëriñ Tuubaa rek.
Wa bi Muhammadin rasulillahi alayhi xayru salawatullahi summa alayhim liyahab imana xataab al-islaam wal ihsaan bi hurmati siddiqi wal faaruqi judliya bil ixlaasi wa tawfiq.